Dikkati naa, ma ngay ñëw de. Tribune yéen kaay ne ma ma ngay ñëw. Ma ne ko kuy ñëw? Mu ne ma Ousmane Sonko. Ma ne ko bu ñëwee lu muy def? Mu ne ma xanaa xaañ. Ma ne ko déet. Mu ne ma deena day déloger président Macky Sall ca palais ba. Yéen kaayub dee média bi naan man caravane de la liberté la ko Ousmane Sonko tuddee, naan combat final ba nag ca Ndakaaru lay doon, jël Joob Sangomar. Ndax fi mu ne la ñu may tuumaal Sonko naan defuma ca dara, sàkkuuma, raflew ma jigéen bay sàkku. Sonkoy wax naan sama gat sa gat sa gii dama koy daal di wéyal. Pare naa nag ngir tayle sama bakkan man Ousmane Sonko, te tayle gii dub xaru de, damay xeex ak samay ngànnaay yi ma yor ba am dëgg ci kaw président Macky Sall. Te naan leen bu ma leen gën a gore, nañ nangu ñàkk lépp lu ñu am ngir jaamaarloo ak Sall ngaari lam tooro bi nga xam ne dafa bëgg jël buum takk suñu baat di watat fii ak suba wala gannaaw suba. Dara leeraguma ci daal. Ousmane Sonko naan lu ci mënti am danaa ñibbi si Ndakaaru, ndax nag Ndakaaru dëgg-dëgg jël Joob Sangomar fa la jëfi dëgg-dëgg yi di daal di amee cay Ndakaaru. Sonko naan dossier politique ci jëfu politique la ñu koy réglé. Suñu waaxu jëm ca palais ba door na niki tey. Naan maa ngi woo sénégalais yi ñu daal di mobiliser wu, ndax nag viol ga ñu may jiiñ dama caa deful lenn. Xanaa kay mu sell mi ñuy dégg xale yi di ma woowee mooy dagg seen xol. Naan aji nag na waajal boppam, ndax nag fi mu ne tuuma yii mu daal di teg dana ko wex xatt moom Aji Saar, wala képp koo xam ni it bokk nga ci complot bi. Fas ma yéene nërmeel yàq sama der, salfaañe ko, dem ca tribunal ba di ma waxal lu ñaaw. Jaar na fii ak loxo ba dugg na fii ak nii lañ ko bittër ñeeg. Ousmane Sonko naan ku ca taqa dana metti ci yow, wala ndax nañu yàqee sama der, fayu gi moom du yomb mukk. Libération yéene kaay naan man Ousmane Sonko woote nab karawaan, naan président Macky Sall mooy deltu ginnaaw wala ñu jëlee ko ca palais ba nga xam ni fa la nekk. Gatsa gatsa gi moom day wéy ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Ousmane Sonko daal fi mu ne ma nga fas yéene taal daay gu mujj nga xam ne boo moytuwul moo koy lakk. Moom Sonko woote na karawaanu liberté, xam ne dootuñu jéggal lu toll ni tal fatal ay ni président Macky Sall. Moom jiital Pastef di woo ndaw yi ci ñu génn xeex salfaañi réew mi daal di koy jaxase. Le Soleil yéene kaay naan man boobu président Macky Sall ma nga tegante Khalifa Babacar Sall bopp, ñuy woote jàmm ci réew mi, naan dialogue bi talaata lañ koy door ci réew mi. Vox Populi naan man dialogue boobee rik fa sa baaraam ma ñëw, ndax maa ci xam te maa ca ëpp doole. Le Mandat yéene kaay naan kon dafa am waxtu wa nga xam ne réewum Sénégal moo jaxasoo ni wëñ. Fi mu ne réew mi dafa lëj, neexut a lijjanti. Yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko ngay woote xeex ci digg capital bi Ndakaaru, jël Jóob Sangomar. Direct News naan ñi am fit da naan gañe wala gañe, waaye dama naan Ousmane Sonko guerre bi nga woote Ndakaaru, bés boo ca amulee ndam yow Sonko jeexal nga. Sa projet bi dafay lakk ba doon dóom, ndax nag la nga woote ci Ndakaaru naan fi mu ne déloger président Macky Sall bu deltuwul ginnaaw, takk der yi xam nga ni duñ la ca bàyyi Ousmane Sonko, ndax wax nga leen li nga fas yéene def, ñoom it géetaru nañu ba dëgër di la xaar ak fi mbir yi toll. Direct News naan kon usu yaay bañ sa doole ji ak yu ndaw yi fi mu ne takk der yi nga koy jaay, te boo ca jëlewulee ndam ma ne la waxuma la yow rek, waaye sa projet Pastef bi ci boppam mooy tàbbi géej fa yàllaaxu. Lenn daal moo taxaw sa kanam yow Ousmane, mooy daal nga am ndam ci kanamu takk der yi. Lu ko mooy moom Pastef ak Ousmane Sonko dégg la ci xale yi di am. Critique yéen kaay naan man Ousmane Sonko daal ma nga jëm ca nërmeelu goo xam ni maar day taali, ma ngay patam patamee tàbbi géejam ci ñëwam gii ci Ndakaaru. 10 at ñu teg ko ci sag ndodd ni la dañ la koy tëj, te boo moytuwul ma ni la juge bi daal di dëggal loolee nga xam ni procureur moom la sàkku. Waxtu woowu yow usu nga naan da ngay woote xeex ci Ndakaaru. Ousmane Sonko fi mu ne yaa jël buum takk sa baat di wata. L'Enquête ko di jee naan man usu fi mu ne dafa fitu, désobéissance la woote ci réew mi. Bassirou Bey ci yéene kaay bi naan yoon wa nga jëm yow usu baaxul, bëri na xaaxaam, bëri na dëkk te bëri nay poto poto. Bassirou Bey naan kon Ousmane Sonko wàññikul balaa bay di wéy mbuus. Ousmane naan kon la Wàdd waxoon daal laay wax, ab procès politique daal ci mbedd mi lañ koy daal di gañee, te loolu laa fas yéene. Walf Quotidien naan procès bee bëri woon ay ndëgg sërëx sax, défense bi tegaloon ko nag boor bee, waaye ndëgg sërëx googee tàbbi wun ci, te boo moytul nag procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko bii dañ koy tëggaat. Le Témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu usoo ngay woote cooki fin ci Ndakaaru. L'Observateur naan Ousmane daal la mu bëgg moom moo di la amoon mars 2021 amaat fii ci digg Ndakaaru. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, yéene kaay bi naan kon juumul de, ndax nag bataille finale bi dina am ci Ndakaaru, ndax ci Ndakaaru jël Joob Sangomar gii la ñuy jeexalee ay waxam yu ñaaw, jeexalee ko nag fitna gi nga xam ne moom Ousmane Sonko yéene ko ci réew mi. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man docteur Alfousseynou Gaye ma ngay leeral, nee na mësta wax waxu man yu ci biir tribunal. L'Observateur mel ni ku naan kon docteur Kiyeti dafa mel ni ñaari docteur Alfousseynou Gaye moo am, ndax yow docteur ci digg tribunal ba yaa xam le ni mën na la sperme lan ca gis, te ba ñu ko analyser wane neen da doon dund. Boobu ay ndawam ña ngay way di leen tuñ tuñal. L'évidence yéene kaay naan man syndicat impôt et domaine ña ngay sàkk ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye. Tribune yéene kaay naan waxtu woowu Mati Sarr ñang yóbbu nañ ko kaso, Daouda Gueye bu FRAPP ñu daal di koy libéré, waaye journaliste bii di Serigne Saliou Gueye boo moytul daañu ubbi information judiciaire ci moom. Moom taskatu xibaar bi la ñu naan doo taskatu xibaar mim réew. Libération yéene kaay naan Jàpp gi masta dakk ci réew mi. Xam nga taal ga ñu taaloon bus yi nga xam ne moo nekkoon Kër Masaar, waa ji doon ngénte te ñu jàpp ko, la ko dugal mooy moom moo dem ci xaritam wax ko maa taal bus yi. Xarit boobee wax ko takk der yi, ba ko takk der yi laajee, waa ji ne dëgg la, maa ko wax, waaye daal dama doon ngand ngandalu. Ngand ngandalu gi nag daal dina koy yóbbu kaso. L'Enquête Quotidien naan maan ña taal kër ministre de l'Intérieur ca Touba, jàpp nañ ca kenn di ca wër ñeent. F24 ci Tribune yéen kaay naan jàpp gi moo war a dakk ci réew mi. Ku xef fi mu ne ñu daal di jàpp tëj. Arrestation yi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Vox Populi naan waaye waxtu woowu dialogue daal moo xew ci réew mi. Moom président Macky Sall ne 30 fan ci weeru mai daañu tàmbali waxtaan pencoo réew mi ki jafe-jafeem, acteur politique yi ak yu koom yi, acteurs sociaux yeeg culturels yi, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ndaw yeeg jigéen ñi, ñoom ñëpp woo nañ leen ci dialogue boo xam ne teg réew mi ci jub, waaye tam tabax Sénégal goo xam ne dina am jàmm ak dal, ñëpp bokk ko lan ci jublu. Laas yéene kaay naan kon Sall boo leen dialogué wax leen ci tali yi nga xam ne diggante Mexeek Cilmaxa kenn mënu caa jaar ndax bon. Waxtu woowu Le Point yéene kaay di ma xamal ne Pape Mademba bi tey day ma ngay joyanti Sénélec, jaare ca nag di doxalal président Macky Sall ngir mu jagat-jagati jëm 2024. Lii ko di jee naan man kawteef gaa ngi nii cib daara, 27 xale yu jigéen la ñu sàkk wéyo leen ci anam wu ñaaw. Ka nga xam ni moo leen doon jàngal moo ko def daal di daw. Ña nga xam ni ñooy waajuru xale ya, ña nga yor seeni certificat médical yuy wane ne waa ji dafa violé daal di daw. Ba nii France daal di xiddeem, jàppuñu ko, gisuñu ko. Tribune yéen kaay naan kon ña doon caxat-caxatee suuf sa ca géeja waaye bu leen yeboo bañ a nelaw, of naag dugg na ci mbir yi. Enquêteurs yi fas yéene dajee collectif bi ni ki ëllëg. Képp koo xam ni amoon nga fa suuf ci jalgati, bu yeboo bul nelawati ndax daañu la jébaane. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.